Assane, kon ñu jeexaleeg mbëkk mi fa ngay dooree ak moom, mu joxe ci ay xalaat ak lan mooy solution bi tax bu ñu ko defee ndaw ñu toog fii.
Waaw, Sëriñ Xaadim, ndaw ñi de ba léegi ñuy continuer di songu géej gi, waaye li si gën a yéeme mooy ndaw loo fekk mu génn àddina rek bañ jàpp ko génn ndigg li mi ngi fees dell ki ndomba, ñu ne sëriñ see leen ko defal, ñu ne da nga àgg. Yéen loolu lan moo si seen.
Bu leen wax ni sëriñ si.
Ndomba yi.
Man kay lu jékki-jékki rek dugg ci ndomba yi ba
Da ngay wax ne ndombo yi dóorkat yi leen ko jox.
Ah.
Dóorkat yi ñoo leen ko jox.
Waaw.
Xam nga nit ku ñuul daa bëgg ku ko nax. Xam nga ki taxaw ne la ndombo gi boo ko takkee Da nga dem ba yegg te doo dugg ci ndox.
Ok, da nga dem ba àgg. Waaw.
Wala saafara bi boo ko sangoo di nga dugg ci ndox ba yegg te doo nangam. Nga ñëw fekk doomam bu góor ak jarbaatam ak nangam ak moom ci jëmmi boppam jaaruñ ca ndox ma.
Ñëpp toog. Waaw. Nga dëgg.
Nga jël ndombo yi takk ko, sangoo ko ba pare dugg ci géej gi. Soo deewee yaa rey sa bopp.
Lu leer nga wax.
Soo ko joxee sab xaalis yow la nax. Man su ma la soo ma nee mën naa nangam ni ma ko ñaanal, balaa maa def dara dinaa xool sa njaboot ndax gis naa ko ci.
Dëgg la.
Su ma ko ci gisee ba pare ma door la yëkkati sama xaalis di la.
Dégg naa dëgg de.
Waaye ne danga may ñaanal loo xam ne yow defoo ko ci sa doom, defoo ko ci sa jarbaat, defoo ko ci ku mu bokkal ndey ak baay, defoo gisuma ko ci sa jëm, ma yëkkat sama alal di la ko jox pour lan? Ni Sénégalais yi ñoo bëgg ku leen di nax.
Vraiment, vraiment.
Mën naa laa jox loo xam ne boo ma la ko joxee léegi nga dem ca banque ba dajji banque bi.
Waaw, te yow mënoo ko.
Te yow loolu ngay wax noonu, bu ma la nee defal ma ko, li ngay jëkk a def mooy fay ma. Yow lu tee nga defal ko sa bopp dem dajji banque ba dugg fa, wala nga defal ko sa jarbaat mu dem dajji banque bi.
Daa wax nga dëgg de. Ndax boo dajee banque Dëgg la de, boo dajee banque léegi nga nekk millionnaire.
Sénégalais ñoo bëgg ku leen di nax. Léegi nga nekk ab millionnaire.
Waaw, dëgg dëgg.
Mais dafa am loo xam ne ay tappalee ki caaxaan def koo màggul. Mën naa def loo xam ne bu mu tey par exemple du ma dee ci ndóol wala boo balaa waxtu waa jot bis baa dellusi nga nekk ab millionnaire. Yow kay kon jaratul ngay toog ci réseaux sociaux di ñaan.
Waaw, defal ko sa bopp rek.
Mbala même sa bopp sax dafa sori, ndax boo leen waxee dañ naan paaka du wat boppam. Kee sama rak la, ñoo bokk ndey ak baay, naa ko defal.
Waaw.
Ne ko nag dama ciy am pourcentage. Kon jaratu may toog fii di wax di.
Ah oui.
Mais am na ci yoo xam te man ñi may àndal yépp ñu ngi nii di ma dégg. Sama entourage. Barke alxuraan, ku dul état attanoo leen ci Sénégal. Jox naa leen gëdd, ñu ngi nii di ma dégg. Jox naa leen cër, kenn ku ci nekk.
Boolu ceeb bi ñuy lekk dana diis.
La war dégg.
Bàyyil ceeb bi.
Lekk ñoom lekk.
Déggoo ñoom ñu ngi nii toog kay.
Waaw.
Di ma dégg ci télé laay wax. Man rus naa sax nit faju si sama kër, jënd fa añ mbaa nga jënd fa reer mbaa nga jënd fa ndékki mbaa nga fay fa luyaas. Ñii faju si mbaa nga naan fan jënd fa ndox naan.
Ndeysaan.
Même patient yi, malade yi ñëw sama kër, ku fa ñëw lu mbooloo mi bari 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 la fay lay fay lekk ak naan lépp ak fa ñu tëdd, man maa ko garanti ba keroog ñuy ñibbi.
D'accord.
Ki àndee ki indiwul laa ne képp yemale sama biir kër.
D'accord. Acca léegi mbëkk mi.
Mooy lan mooy saafara bu duutuñu dem?
Mbëkk mi, saafara bi daal ñaar la ba ci ñett. Ndax gis nga ñii naan dañuy def campagne de sensibilisation, bu ma ko gisee pour xale yi bàyyi mbëkk mi, damay leen di xool reetaan.
Ah, am na solo de, sëriñ bi.
Amul njariñ.
Campagne bi ñu def.
Gis nga ki jóg di dugg gaal ne day dem Espagne, ñaar la teg ci lu mu lay wax: Barça Kon kooku xam nga ne dund ak dee la yemale.
wala Barsàq. Waaw.
Ki rep ak ki bëgg a tuxoo yem, mënoo ko wax lu mu dégg.
Dégg naa dëgg.
Ki jóg pour dem Espagne ne day jaar ci gaal, yow boo koy wax waxi dëppal sax da nga koy tànqal, ay ree moo koy jàpp. Xuuxal ko nag, tegal ko ay néew, defal ko lu ne, waaye du ko déranger. Parce que li tax mooy la mu jànkanteel ci àddunaam te mun da jël paaka ren di boppam, mën da naan poson dee. Li mu mën a teg ci taabal ji mooy naa def loo xam ne ni dund mbaa dee moom lay teg ci taabal ji. Dund mbaa dee nag mooy naa jaar ci gaal gi dem tekki, mbaa ma jaar ci gaal gi dem des ci biir ndox mi.
Wallaay wallaay.
Lii tiitalu leen booy yi, lii dérangé wu leen. Barke Cheikhul Khadim, bu ñu ko seetaanee dañuy reetaan.
Seet.
Yëngalu leen. Te président de la république mën da utal ndaw ñëpp ab liggéey. Déedéet, mënu ko.
Waaw.
Réew moo dem am na chômage. Réew yëpp am chômage, am na ñoo xam ne réew moo dem am na banditisme, am na voyou. Lii nag solution bi yëpp leen la. Première chose mooy nañu yar xale yi ci biir kër gi, jikko yi nañ leen defar. Duggugaal xam nga ne nit ku nu yar dëgg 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 def ci moom li ñu war a def ci moom, du xoolam ndox ne jëmbil ci biiru gaal di dem.
Waaw, dëgg la.
Yow mii bu ñu la doon tegal ay millions ne la kaay dugg ci biir gaal gi dem ci biir Espagne bi, xam nga ne doo ko dem, même boo toog fii loo mën a am daf lay doy.
Wallaay du ma Wallaay, su ma ñëwee ñun ma sax salaire 5 millions ngi nii.
Mi nii. sax da nga naan leen du ma ko def.
Waaw, bu ma la ma ne ko déw ma.
Mbuur gi ñi
Waaw, nan leen yar. Boo seetee ñiy dugg ci biir gaal yëpp, na nga xool seen slogan, ngëm-ngëm bi ñuy am, da nga ko xool. Booy jaar ci gaal yi, na nga leen ne jàq xool leen ak ñi ñu àndal. Waaw, beneen bi ci topp mooy xale yi ñuy yóbbaale, parce que xam nañu ne boo duggee gaal wàcc Espagne ànd ak sa doom muy ab liir wala xale bu ndaw, tubaab yi balaa ñoo laal ñenn ñi ànd ak xale yi lañu njëkk a këf. Ana yaayam ñëw na, ñu ne waaw. Ana baayam ñëw na. Yow centre bi ñu lay yóbbu Du bokk ak ñee fa ñu nekk, ñoo yor sa lépp.
Maanaam yow da ngay teel a mucc.
Da ngay teel a mucc. Ki yóbbu xale moom mucc na. Loolu moo tax ñu yóbbu xale yu ndaw yi.
Man kay moo tax damay gis ku yorub liir.
Di ko yóbbu parce que liir bi bu eggee ci biir, maanaam ci biir bato bi bu ko karee ci gaal gi, bu karee gaal gi ci liir yi la ñu njëkk a jël yaayam, parce que du ñu yóbbu liir bi kese bàyyi fa yaayam. Yow dañ lay jox foo xam ne nii maanaam dara du fa manqué. Balaa ñoo def dara, utal liir bi kayit. Te liir bi fu mu amee kayit, moom yaay ji dina am kayit, baay ji am kayit, doom ya mu bokkal baay sax bu ñu bëggee kayitu Espagne dañ koy am. Loolu tax ñuy fëkk xale yi di leen yóbbaale. Xam nga maa ngi ñoom nii la ñuy def. Tout le temps dañuy déggante.
Wax nga dëgg de.
Loolu tax ñu yóbbu xale yi.
Lii moo tax kay.
Moo tax ñu yóbbu xale yi. Léegi nag li ñu mën a def mooy.
Solution bi.
Solution bi mooy nañu wax ci salaire u réew mi. Solution mbëkk mi, buñ ci bëggee wax, nañu wax ci salaire u réew mi.
Salaire maanaam?
Salaire yi ñuy fay liggéeykat réew mi tuuti na tuuti goo xam ne bon na bon goo xam ne mun boo ci, maanaam boo ci jëndee ndékki paas ci, di nga xëy sa yaay laaj la doo am loo ko jox, sa baay laaj la doo am loo ko jox, facture courant ñëw doo ko fay, leneen ñëw doo ko fay, sa nar a sàggeeku ci sa kanam, sa waajur wu jigéen bëgg a boot ay loxoom dem di ñaani sa morom. Loolu dem ba ngaa mën a dem tëdd ci kaw tali bi, oto jaar sa kaw nga wute ko képp. Waaye boo ko mënul nag, ni ma mën a def mooy naa yéeg ci gaal gi dem.
Dëgg la, dëgg la.
Tekki mbaa dee.
Lu leer
Salaire yi, wax nga dëgg. Saa Njóogu la koy wax chaque jour, salaire yi.
Salaire yee bon.
Si, parce que li ñu leen fay.
Booy yi bëgg nañoo liggéey de. Bëgg nañoo toog ci réew mi. Bëgguñoo des ci biir ndox mi, mais salaire yi ñoo jaarul ci aw yoon. Te salaire yi nag ñàkk a jaar yoon gi yëpp, première solution bi ñu mën a def pour salaire yi jaar yoon mooy li nga xam ne bu ko Sénégalais yi bañee, étranger yi nangu ko, nañ ko fi effacé.
Waaw, loolu la de.
Mais buñ ma fayee journée Étranger yi nangu ko.
Bu ko Sénégalais bañee, étranger. Waaw.
Man suñ ma fayee Suñ ma Ñu nangu ko.
100 000 nga bañ. bu ñëwee 75 000 ñu nangu ko. Waaw.
Léegi Sénégalais bi dem chômage, kii nga xam ne nag lu mu yor yóbbu ko ci ab dëkkam, dem nangu ko. Te moom fan lay fanaan? Fayut luyaas, fayut impôt, fayut courant, fayut ndox. Bu jëlee carton sax mën na koo lal fii ci mbedd mi, mbaa mu defar benn genre pousse pousse am boo xam ne bu guddee mu lal carton dugg ci ca ron nga. Diroo naag sëñ son bi nga xam ne nii ab Sénégalais la, yor carte Sénégal, voté.
Wallaay dëgg la.
Di fay courant ak ndox, di fay impôt. Bu jëndee tàngal sax ñu dagg ci impôt ak nangam nangam.
Dégg naa dëgg de.
Nañ ko régulariser ba nga xam ne maanaam nit ki fépp foo xam ne warati na faa liggéey, yaa ngi dégg, ñu war ko faa fay 75 000, du ñu woo benn étranger di ko fay 50 000 francs. Beneen bi ci topp ci problème mu salaire yooyu mooy benn poste boo xamante ne nii 10 personnes fa war a liggéey. Sëñ Xaadim xam ne fii poste 10 personnes la, mu ne xaaral, kii sama jarbaat la, kii sama rakk la, jël poste 10 personnes yooyu yëpp jox ko ñaari nit ñu koy liggéey. Su war na fay 10 personnes yi 50 millions, bu fayee ñaari nit yooyu 15 millions, ñu liggéeyal ko ko. 35 millions des ci poosam lay delluwaat. 15 millions ñaari nit bu ñu ko waree liggéey, dañuy woo ay étranger yoo xam ne bañuñu dara. Loo leen jox ñu liggéeyal, ñu jox leen ko. Avec ça réew mi mën na avancer.
Ah, doy naar de.
Du dem fenn.
Macha Allah.
Loolu mooy première, mooy deuxième cas bi. Dégg nga wax ji ba. Troisième cas bi mooy problème mu visa yi ak ambassade yi.
Visa. Ñoo ngi bëgg a rey booy yi de.
Bëgg a rey booy xaalis bu weex.
Benn journée pour nga jël rendez-vous, 200 000, 150 000 lan la koy jaayee.
Dépensé ba.
Soo eggee, frais de dossier yi presque day bëgg a lekk 300 et quelques mille. Dañu téye sa passeport lu mat 2 weer wala weer ak nangam, doo déposé ci beneen ambassade, ngay kay kay ngi di xaar. Wala lu mat 4 mois. Suñu paree dañ lay rejeté, delloo la sa passeport.
Te du D'accord.
Xaalis ba niil. Te kenn du ci wax.
Wax nga dëgg de.
Boo yi boole loolu yëpp, xam ne man mën naa ñàkk 600 000 wala 700 000 yoo xamante ci ambassade bi. Damay tante ñaari yoon, ñetti yoon boo xamante ni sama 1 million et quelque mën na caa dem. Te gaal gi boo ci fayee 350 000 wala 400 000 mën naa dem. Lan la ñuy def?
Wax nga dëgg de.
Dañu jaar ci gaal gi.
Wallaay dëgg la.
Projet mu ambassade yii, suñu ko réglé ba booy yi di déposer normal, ñuy bàyyi vi kii yi ñuy jaay, rendez-vous yi ñuy jaay, frais de dossier yi ñu wàññi ko, wala bu ñu ku ñu fayee kooti frais de dossier, ñu ne buñ la mayee duñ la delloo dara, waaye buñ la mayut am nga fa 80 % yi dañ la koy delloo wala 75 % yi.
La dàqee jox la.
Léegi booy yi bàyyi gaal gi di jaar ci ambassade bi di dem déposer ji. Kenn bëggu da dee.
Macha Allah.
Dëgg la de.
Jërëjëf sëriñ Fallou Goumbale, nee na ma daanaka am nañu 2 waxtu waxtaan wee neex rek.
Ñaari waxtu.
Waaw, daanaka ne am nañ ko de, waxtaan wee neex rek te warkàlla.